Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi de Fathoul Manane TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko da nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, di leen baalu xaq ci weeru màgg wi nu tàbbi di weeru Ramadaan, te ñaan Yàlla boole ñu nangul te jéggal nu te mënu taw feexul nu màng weer wi na mu ko bëggee te mu nangul nu lépp ci ak mbaaxam. Nu bëgg a ñëw ak yéen nag ci xadis yi nga xam ne at yi tegaloo yépp rek daanañ ko ànd, mooy bis bu ne nu jël rek ab xadis ci axadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, firi ko, leeral ko, ndax man cee jànge, man cee jariñoo. Nu bëgg a ñëw ak yéen nag ci xadis yooyu nga xam ne noonu lañ ko daa defee, tàmbali ci bis bu njëkk bi ba weer yu mat, bis bu ne rek ab xadis ñëw bu soobee Yàlla. At mee nag weesu moom dañoo jëloon rek téereb Riyaadu Saalixiin, tàmbali woon baabul xawf, teg ci baabul raja, teg ci baabul jam baynal xawfi war raja. Ñu bëgg sësale nag bunt ba ci sës rek muy baabu fadlil bukaa. Dañoo bëgg nag bunt bu ne buñ ci jëlee ñaari xadiis wala ñett rek daal di jàll ci beneen bunt, ndax bunt bu mu indi rek xadiis yi dañuy xaw a nuroo, moo tax xadiis yi daanaka ñooy bokk maxna. Moo tax kon nu bëgg a jël rek bunt bu ne buñ ci jëlee ñaari xadiis wala ñett jàll ca beneen bunt. Ci kaw loolu bunt bu ne dañuy xool xadiis yi ci gën a mat a jàpp nu indi ko door a jàll na ci beneen bunt. Kon di ñaan ci barkeb sëriñ bi Yàlla def ko muy njariñ rek loo xam ne ñun ñëpp danañ ci bokk njariñ jariñoo, te Yàlla defal nu ak dégg ko topp. Kon xadis bu njëkk bi moom dañuy njëkk ci bunt bi rek, baabu fadlil bukaa. Lii mooy buntu ngëneelal jooy min xasiyatillaahi ngir ragal Yàlla, wa shawxan ak sopp ilayhi jëm ci moom. Bunt boobu da cee bëgg a jàngale ngëneelal jooy ngir ragal Yàlla ak bëgg Yàlla. Loolu nag lu am solo la. Day njëkk alxuraan ji, qaala Allahu taala: wa yaxiruuna, danañu rot, lil asxaan ñel daa ji sikkin ya, yabukoon mbir moom danañu jooy, wa yaziduhum te mu leen di dolli xushuan ak ragal Yàlla. Laaye boobu mi ngi ci suratul Isra. Suñ borom day nettali aw nit leen tagg ne fekk na nit ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo amoon xam-xam ca njëkk lislaam, ca jamono yu njëkk ya, jàngoon téere yu njëkk ya. Ñooñu nee na bu ñu déggee alxuraan rek dañu daldi xam ne lii wax Yàlla, ñu tiit, tàmbalee daanu, di rot, di sujjóot, di jooy jooy yu metti. Bu ko defee nag alxuraan ji ñu dégg da leen di dolli ak ragal Yàlla. Kon foofu rek mu nga indi rek ngëneelal jooy ngir waaroo ci alxuraan ak waaroo ci ragal Yàlla. Wa qaala taala: afa min haada al hadis, ndax ngir bi la nettali, taajabuuna ngeen yéemu, wa tadxakuuna te ngeen di ree, wala tabkoon te du ngeen jooy. Loolu mu ngi surat Najm. Suñu borom day wax di yedd yéefar yi ne leen yéen daal alxuraan ji nga xam ne moom li mu ragloo laaye ni mu mettee ak na mu tiitlee bàyyi ko ci Yàlla, ngeen di ko dégg war a jooy, defu leen ko, di reetaan ak a saboote. Dafa ne kon alxuraan moom nit ki saa yu ko Dégloo rek da koy fàttali Yàlla, mu tiit ngir màggu Yàlla, tàmbalee jooy ngir ragal Yàlla. Ñaari laay yooyu rek la indi foofu, daal di tàmbali xadiis yi. Xadiis bu njëkk bi mooy wa an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala wax na lii ñeel ma annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma: iqra, jàngal, xale ci man alquraan alquraan. Qultu, ma ne ko: yaa rasulallah, yow yonente bi Yàlla bi, aqraw, danaa jàng, alayka, ci yow, wa alayka, te ci yow, unzila, la wàccee alquran. Xaala, mu ne: inni naka man uhibbu, dama bëgg, an asmaahu, ci ma dégge ko, min xayri, ci ku dul man. Fa qara'tu, te ma jàng, alaykum suratu nisaa, suratu nisaa yi, xatta jitu, ba ma àgg, ila haadihi l aaya, jëm ci bila laaya, te mooy: fa kayfa, naka la, ida jinaa, ndem dikke nañu, min kulli ummatin, ci bépp xeet, bi shahidin, ci aji seede, wa jinaa, te ñu dikke, bi ko ci yow, shahidan, nga aji seede, ala haulaay, ci ñii. Xaala, mu ne: xasbuka, doy na la, al aana, léegi. Faltafattu, te ma geestu, ilayhi, jëm ci moom, fa ida aynaahu, amut lu may ñaari bëtam, tadrifaan, danañu tuur, danañu sotti ko ay ronkoñ. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abdullahi Ibnu Mas'ud saxaaba bu màgg la woon, Yàlla ko Yàlla dollee gërëm. Moom moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama waxoon ne ma jàngal ma alxuraan ma dégg, jàngal dara ci alxuraan may dégg. Mu ne ko: ah, yow yonente bi Yàlla bi, naka laa lay jàngale alxuraan te ci yow mii la Yàlla wàcc alxuraan? Loolu da koy laaj rek ngir yéemu. Ne yonente bi ne ko: man kat dama ko bëgg a dégg ci ku dul man, dama bëgg nga jàng, dama bëgg a déglu alxuraan ci keneen. Abdullahi Ibnu Mas'ud nee na ma tàmbalee jàng suratu Nisaa ba àgg ci laaya bii: fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida. Loolu mooy laaya 41 ci suratu Nisaa. Suñu Borom di wax ne nit ñi bu ëllëgee nañuy def bu Yàlla indee xeet yépp, indi nag yonent, indi yonente ba nga xam ne moom la yónnee woon ci xeet ya. Xam nga suñu Borom yonente yu baree baree bari lay yónni ci xeet yu bokkut. Léegi nag day indi xeet yépp, xeet bu ne mu indi yonente ba nga xam ne moom la yónni woon ca ñoom. Bu ko defee muy laaj yonente bi ndax ñii jottali woon ngeen la ma leen yónni woon ca ñoom. Yonente bu nekk nag daal di tontu ne: ah, suñu Borom, la nga nu digaloon kat nu jottali ko xeet yi, jottal nañ leen ko, ñoom ñoo gàntu rek. Wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiida, daal di Muhammad, yow nag nu indi la yow mii nga war a seere sa xeet wii. Mel ne loolu nag na mu tiitloo ak na mu jàqloo, mu tiis ci yonente bi ak na yonente bi mel ne ku janloo ak moom di jàkkaarloo ak moom. Abdullah ibn Mas'ud nee na mu ne ma: doy na, doy na, doy na, yemal foofu. Ma geesu rek gis ne ay bëtam ma ngay sottiku ay ronkoñ, mu tàmbalee jooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da koy indi rek, day indi xadis boobu rek ngir wane ne jooy ngir ragal Yàlla ak mbiri àllaaxira la tiislu ak jooy ngir diglu alxuraan lu ama ama am solo la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathul Manaan TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko da nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
لك.